Waa léegi dama bëgg benn yombal benn mbir.
Waaw.
Te dinaa ko def, lu ma wax dinaa ko def. Oustaz, soo ma indilee. Waaw kay, mu ngi ni aha, tey rek ngeen di dee.
Non.
Ah, mbokk li ma doon wax.
Yunus, dindil. Yunus, non, Yunus, dindil, moom mooy indi.
Léegi Bul dindi lii de, bul ko dindi de, barke Alquraani Karim, tey ngeen di dee.
Yunus moom mooy indi. Yunus, dindil.
Wala Na leer.
Yunus, Yunus, bu yàq. Yunus moom moo war a indi. Yunus, dindil waay, moom moo war a indi.
Yunus, déedéet. Déedéet, na liir lii, na liir lii. Li ngeen doon liir, bu dee dëgg la, liiral lii.
Yunus.
Eh Yunus, liiral, liiral mu gaaw.
Dindil, dindil lii.
Man daal man bi ma.
Déet, bu ko dindi de. Yéen tey ngeen di dee.
Yunus, Yunus.
Yéen da ngeen a gasal seen bopp kàmb, dugal ci seen bopp. Hadis baa ngi nii.
Oustaz Assane, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Ibadihi, Oustaz Alpha, ibadihi bi nga doon wax, ibadihi bi nga doon wax léegi, xool ko fii ba xam ndax gis nga ko.
Waaye yow sànq, yow xam nga, yow sànq da ngaa weddi li ma liir, damaa liir min ibaadi, nga ne man abdun laa wax, nga ne abdun laa wax. Oustaz Assane. Non, defal ndànk, defal ndànk.
Li ngeen lii dara baaxu ci.
Yunus, génn ci Yunus dama.
Yow Oustaz Assane, yaa ma dàq liir.
Yunus.
Subhanallah.
Yunus fii.
Waaw, bàyyi man ma liir léegi yow.
Dama si génn, defal ndànk.
Déedéet, bu ah yéen a yee génn ci lii. Hadis baa ngi nii. Yow, ibadihi bi nga doon wax, Oustaz Alpha Ba, Oustaz Alpha Ba, ibadihi bi génneel ma ko fii. Ahbabtu bi nga doon wax fii, ah xoolal, yaa yee dindi ko. Mais comme que dëgg la kay, yéen a wax dëgg, bu leen ko dindi.
Assane.
Dëggal, xoolal kii moom, kii mu naan ma Assane, tu as perdu. Yow dama yaakaar ne yërëmoo ñu.
Oustaz Assane, bàyyil, bàyyil, bàyyil commentaire yi ak yi, defal ndànk.
Suñ mbokk ibaad yi, macha Allah, yàlla na Yàlla yokk dégg-dégg. Ma doon waxtaan ak kenn ci ñoom ci xaqiqa ak sharia. Mu ne xaqiqa amul, li fi nekk mooy sharia. Xaqiqa gaa yee ko créé rek, mooy mutasawifiina yi. Soo firee benn laaye, ñu ne laaye bi am na xaqiqa, am na baatin. Mu ne baatin amul, xaqiqa amul, benn kanam rek am, mooy sharia, mooy zahir bi. Ma dugg ak moom ci maydaan googu ba ma ne ko: waaw, Yàlla nee ne udxulul jannata bi ma kuntum taamaluuna, dugg leen ajana ngir la ngeen doon jëf. Aaya la. Mu ne waaw. Ma ne ko yonent bi wax na ci xadis gu wér ne laa yadxulu ahadukumul jannata bi amalihi, kenn du dugg ajana ci jëfam. Gaa yëpp ne: ah, yonent bi, hatta anta ya rasulallah, ba ci yow? Mu ne: hatta ana, illa an yatagammadani llahu bi fadlihi, lu dul Yàlla sàngee ma ngeneelam, waaye kenn du dugg ajana ci jëfam. Ma ne ko xadis bi wér na? Mu ne waaw. Ma ne ko léegi su nekkee ne xaqiqa ak sharia amul, zahir rek a am, léegi fii soo xoolee tanaaqudu am na fi, laaya bi weddina xadis bi wala xadis bi weddina laaya bi, nan nga leen di boolee ba tanaaqudu du am? Mais amul jawaab. Xaqiqa dafa am pour nga mën a comprendre loolu. Ma ne ko Yàlla nee na yonent bi: laysa laka min al amri shay'un, yow mbir mi amoo ci dara, bu ci dugal sa loxo, maa ko moom. Mu ne Suleymaan: wa saqarnaa lahu riixa tajri bi amrihi, maa wullil Suleymaan ngelaw li, ngelaw li di dox bi amrihi, ci ndigalam, ci mbiram. Ma ne bi amrihi, Yàlla jël amru jox Suleymaan, yonent bi mi gën a for Suleymaan, Yàlla ne ko laysa laka min al amri shay'un, yow amru bi amoo ci dara. Su nekkee ne xaqiqa amul, nan ngay firéelee? Mu xaw a jaaxle. Moo tax xaqiqa dafa am, sharia dafa am. Ku Yàlla mayul xaqiqa nag, léeg-léeg soo moytuwul nga weddi ko. Waaye nag aaye bu nekk, comme ni ko Cheikh Tidiane waxe, inna li kulli ayatin zahiran wa batinan wa haddan wa matla.
Xanaa déggoo li Yàlla wax? Yàlla nee na bët yi munu koo jot. Mbokk yi, suñu bët yi mënu gis Yàlla.
Yàlla nag seedeel yonent bi ñaar yëpp ni njortam wér na, li mu gis halluciné wu, Yàlla la gis.
Allahu akbar.
Ca na soob Yàlla, waaye toujours ca fa soob Yàlla. Ndax na mu gisee Yàlla foofa, bu neexoon Yàlla mu gisee ko ci biir néegam.
Dëgg la.
Mais Yàlla bëgg mu fekk si ko foofu, mu def voyage boobu, mu def découverte yi mu def, mu dikk mu wax ak moom. Xam nga yéenay jàngale ni aaya boobu wa bokk na ci aaya yi nga ci asamaan la wàcce, wàccul ci kaw suuf. Amana rasul. Kon Jibril da koo indi. Te yéen na ngeen ma Jibril am na fu mu yem. Dépassé wu ko. Yéen ma wax loolu. Kon amana rasul, kon Jibril indilu ko. Kon ko jox. Kon Yàlla ko jox directement. Kon loolu lay war ni dafa dem ba ci Yàlla mu wax ko loolu. Te boo déggee nga gis ni Yàlla wax ak moom ni amana rasul bi ma unzila ilayhi, kii kat gëm na sama ndaw li nga xam ne wàcce naa ko ci moom. Moom la ko seedeel, moom kese la ko seedeel ci àddina, seedeelu ko keneen. Donc yonent bi gis na Yàlla ca fa soob Yàlla, ca na nob Yàlla. Léegi nag bëtu gis bi mooy jaaxal nit ñi parfois, parce que Yàlla daf ni ban bët mënu maa gis, gis mënu maa peeg, gis mënul peeg Yàlla. Dëgg la, mooy Yàlla lépp nga gis ko mu taxaw benn ensemble, nga ne Yàllaa ngi nii roxo, fii la commencé ba fii la yem, mënul nekk. Waaye xam nga.
Laa tudrikul absar.
Waaw.
Huwa yudrikul absar.
Huwa yudrikul absar. Waaye boo duggee ci biir géej, nuur ci biir ndox mi.
Mais foofu yow foo xool géej la, te géej a ngi la ëmb, gisoo géej gi lépp, waaye yaa ngi gis géej.
Dégg naa dëgg.
Boo duggoon ba ci ndox mi, ba ci biir géej gi, gisoo géej gi lépp, géej la ëmb, mais yaa ngi gis géej ci biir géej. Yonent bi dem na ba ci biir Yàlla di gis Yàlla ci biir Yàlla.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Diggante Cheikh Mbacke Sakho ak wahabiye yi, salafiye yi, caay gi tàkk la tekkee ci gën. Xam nga ñoom dañ doon weddi tasawuf ak mu tasawuf, weddi tasawuf ak mu tasawifuuna yi, woote ak weddi. Cheikh Mbacke moom ñëw weddi xadis, dàq xadis yëpp ba noppi na ñii dañoo wax naan bu leen kenn woo ay wahabi, ay salafiye lañ. Moom nee nañ ko wax muslim rek, boo ko kenn wax xuraan yi, bokkul ci xuraan yu ne. Gaa yi jël ay audio yónnee seeni kilifa yi nga xam si ñoom lañ doyloo ci xam-xam, ni leen moom nee na alxuraan doy na sëkk am firi, jërul kenn di ko firi, xadis mënut a firi alxuraan ndax alxuraan a firi boppam. Léegi nag Oustaz Omar Sall moom daal di jug ni nee leen ko kon fan la alxuraan waxee ni med lekk med dafa araam te jën meddi la, kon lu tax ñu koy lekk? Kon fan la alxuraan wax ñëwee di daganal medd? Mu xam nga moom dafa neex a tontu ndax moom Omar Sall mu ne ko uxila lakum saydul baxri wa taamu mataan lakum wali sayaara. Cheikh Mbacke tontu ko lool, Oustaz génnaatul. Ban ko waxee Ahmad Lo, Ahmad Lo nee leen ko kon waxtuy julli yi fan la ko alxuraan tudd? Mu tontu ko ni wa aqimi salaata tarafay layli wa zulafan min annahaari inna alxasanaati yusibna sayiaat zalika zikra li zakirin. Ni moom ak aqimi salaata li duluki samsi ila gasaqi layli wa quraanil fajri. Maanaam daal mel ne foofu ni mu ko tontoo moom, ni mu ko firee, nga xam ne moom alxuraan moom ni mu koy firee sax Cheikh Mbacke Sakho mooy moom ni mu ko déggee rek de, mooy taawilu boppam moom ni mu ko déggee mooy kon moom nii la. Waaye gañe na lu bari ci wahabi yi ba ñu bari ci ñoom seen boy yi wuy ji nañ ko ba léegi ñaar rakka la ñuy julli, nee nañ dootu ñu def ñetti rakka, duñ def ñeent, mooy waaye ni ñuy jullee julli suba la ñuy jullee rakka yëpp. Loolu lañ doon tere. Boo gisee li tax mag ñi waxoon ni tasawuf dañuy tere topp sam xel di taawil di taawil, ndax fi mu toll Cheikh Mbacke balaa yàgg dina gis keneen ku ko attaqué wax ko ne ko ay alxuraan yi wérul, yii moo wér, saar yi wérul, saar yi wér. Loolu la mag ñi doon tere. Xam-xam dafay ànd ak teggin. Cheikh Mbacke dafa mel ne kuy réclamer wala kuy proclamer ni moom mu jaddit la, ndax loolu la doon jéem a def ci biir yoonu murid, waaye murid yi kenn jëmuleen naa ne dañ koo daal di jëflante ak moom nañ ko war a jëflante, mu bàyyi fi wàllu xilaafa gi mu doon jéem a dugg ak yooyu. Waaye tey jii nag ñëw na ci biir lislaam moom delluwaat attaqué hadis, attaqué sunna. Ñu bëri ci booy sunna yi ni laay ndeke suñ gaa yi xamuñu dara, bi leen Cheikh Mbacke tontoo ñoom ñëpp dañuy miig, ndeke ñun alxuraan ndekete mooy dëgg, ndekete hadis, ndekete nangam nangam. Nga xam ne foofu la réer gi toll fi mu ne. Man damaa yéemu sax.
Ni gone gii nga xam ne barki dee moo njaay moo ko leeral, muy Muhammad ibn Salman, moo ne salafis ca Washington Post la ko waxee ne ñun ñoo ko tabax pour dëppoog benn xalaatu sioniste yi muy juif yi. Te loolu mu waxoon noonu, ñu ngi nekk di dox yoon yoo xam ne buñ ko dakkalut, Arabie Saoudite dana mujj doon dëkk juif, wala iyaadu billah. Loolu du débat, danañ ci ñëw, ndax Arabie Saoudi sunu Arabie Saoudi, ndax dafa am lu fa nekk lu sell, lu tedd, loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, muy Kaaba ga ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du débat bi, duñ ci sori. Damay def rek benn tamhiir soog di dugg ci li may wax nii. Léegi nag tab xalaat boobu ñu tabaxee ca biti, te moom mu wax ca Washington Post bu yàggul bañ ko fa dalalee ne ñoom ñoo tabax xalaat boobu ngir dëppale ko xalaatu juif yi, waaye du doole lislaam ak dëgëral ko moo ko taxoon a jóg, yombalal aw nit minbar yu nu mën a taxaw di xutba, ay école yu ñu mën a jàngalee xalaat bi. Ba dem nañ ba gis conséquence bi ci àdduna bi li mu jur, ba tax ñu taxaw ne xalaat boobu dañ koy rey. Maanaam xalaat bii di bañ tasawuf di dal ci kawam, Arabie Saoudi ci jóge ci xalaat bii la nekk. Ñoom nekk jullit ñu ubbee ko xajoo seen yeneen mbokki jullit, ñoom foofu lañ toll léegi. Ba lu bari lañ xaraamaloon di ko bañ, ñu ngi ci am tolérance léegi. Seeni borom yi xam-xam, discours yi ñu daan tenir di dal ci kaw tasawuf, ñu ngi ci dellu ginnaaw tey. Waaw, koo xam ne tey diine ji yow benn buur a ko yor, moom mooy manipuler nu mu ko neexee. Bu ne dal leen ci tasawuf, ngeen dal ci kawam, yéen borom xam-xam yi. Bu ne bu leen dal ci kaw tasawuf, ngeen noppi, du ngeen dal ci kaw tasawuf. Diine joo xam ne buur bi moo naan leen seen mbokk yële ca Palestine, Ñu ngi leen di fitnaal. Bu ngeen taxawee di xutba, na ngeen rëbb yahuud yi dal ci seen kaw. Ngeen taxaw ci minbar yi di rëbb yahuud yi. Su ngeen di naafila weeru koor, di rëbb yahuud yi, di ñaanal Palestine. Xëy buur bi ne leen bu kenn rëbb tib yahuud ci dëkk bi, ngeen ne miig noppi. Waaw, diina joo xam ne buur yooyu ñoo koy manipuler. Ah waaw, ñooñu nag duñu leen tëkkaleeg suñ mag ñi nga xam ne Yàlla dong nga leen mënoon a yëngal ak yenentam, du leneen, du ñeneen. Keneen nekkuloon seen ginnaaw di leen jox ordre bu ñuy doxal, amul.
Xamee ne Arabie Saoudite, c'était un royaume wahhabite.
Waaw.
Di leen saagaloo Cheikhu Tidiane, dañoo saaga Cheikhu Tidiane, ñu di leen fay xaalis, leen joxe oto, tabaxal leen ay institut, ay école, nangam ak nangam ñu yor. Am na sax benn kii bu fi waxoon, defe naa ne Walfadjri dañu koo dagg naan waaw, mi ngi nii, kii li muy wax, ñun lii ci la ñuy lekk, lii ci la ñuy amee oto, ci la ñuy am. C'est vrai, il y a un jeu d'intérêt. Te waxoon naa, bind naa, laajul ma leen ko ba léegi, nee naa leen les wahhabites sont gérés par la CIA à travers les services secrets saoudiens. Waaw, wax naa leen historique bi, nee naa leen bi nga xamee ne américains yi découvrir nañu pétrole bi ci Arabie Saoudite. Oppenheimer mi nga xam ne moo nekkoon booba patron wu compagnie pétrolière yi, dafa ñëw tëralal leen, ne leen lépp lu génn ci pétrole bi, booba dollar la, nangami cent mooy dem pour créer une nouvelle religion kii protestante de l'islam. Mu ne christianisme am nañu protestantisme ak Luther, léegi wahhabisme moom moo war a nekk protestantisme ci l'islam. Lii ma la wax, document yaa ngi fi ba ci palimpseste yi. Xam nga palimpseste? Ah, xam nga ko, mooy les premiers manuscrits.